Koy dégg waaye amaana xamuñ ko. Mu doon ki nga xamante ne moom la ñuy wax Cheikh Daouda Khine. Cheikh Daouda Khine mu doon ki nga xamante ne dafay yëngu ci wàllu zikrullah. Cheikh laaj moom lay dundee nga xam moo di zikrullah ci ki nga xamante ne ku ràññeeku la ci kër Cheikh Moussa. Ñu ngi laaj kan mooy Daouda.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi dini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Barki Cheikh Moussa, barki Cheikh Moussa, barki Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Di ak kontaan ci laaj bi nga xam ne maanaam moom nga ñu laaj tey, mu jëm ci wàllu zikrullah. Waaw, wàllu zikrullah moom mën naa wax ni wax dëgg sax dafa doon loo xam ne maanaam daf ñoo dab. Waaw, taarix la bu gudd boo xamante ne bii maanaam amaana buñ ko doon wax fii ba suba amaana duñ fi gaaw a jógee, te li ci xew du jeex. Ba tax na maanaam dañ ci tënk ay kàddu rek ba képp koo xam ne maanaam dégg nga turu Daouda Khine maanaam ak à travers sikkar bi muy def, doonul loo xam ne maanaam lu yomba la, doonul loo xamante ni maanaam dafa xëy xëy rek am ko, da di loo xamante ni maanaam ñu ngi siyaar sunu sanga bu tedd ba di maam Cheikh Oumar Ndiour, ñu gën koo xam ci généralu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Li ñu mën tey ci sikkar ak lépp lu mu ci mën a doon ak bàkku xiin bi, buñ ko mënee wax dëgg si Yàlla ñu ngi koy amee ci darajaam, ñu ngi koy mënee ci kippaaram. Mu doonoon loo xamante ni maanaam lu ñu jaayantee la suñu digganteeg moom, parce que jamono ji nga xam maanaam Yàlla dogal na mu wootee leer gi aka saa yëkkun maanaam ba ñu ñëw wuy si ko, mën naa la wax ni bokk nañ ci boo limee juróomi taalibe yi nga xam maanaam moom ñoo ko wuy si woon, wuy si bu njëkk maanaam ci laa bokk. Te bi ma taseeg moom it dafa am lu ma jaayanteeg moom ab lu ma wàkkanteeg moom ci wàllu zikrullah. Ma ne ko ah sanga bi kat dama bëgg a mën sikkar. Fekk mu ngi nekkoon Cité Fadia ci Parcelles Assainies. Mu ne ma boo bëggee mën sikkar da ngay ñëw daara ja. Aka saay kun bi ñu saafonte ci loolo ci laa teew daara ja. Jamono jooju ñu ngi faral di def daayra par guddi ajjuma alxames, maanaam bu ñu daan dem daayra ba ñu ñibbi si ay 1 heure du matin, 2 heures jëm 3 heures, maanaam dama daan summi yëri yi nga xam maanaam moom laa doon demee daayra. Aka saa kon su ko defee ma sol samay tëni daal di wàcc ci tool ya. Jamono jooju mu ngi ci tool ya di fa roose, ma dem foofu ci tool ya di ko jaayanteeg moom. Ba tax na liñ ci mën akas néew ñu for ko. Tey ji ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant Cheikh Moussa mi nga xam ne maanaam mooy wasilaam, di ko ci jaraw lakkal moom généralu Cheikh Moussa Cissé. Maanaam wàllu sikkar daal ci foofu lañ ko mënee ak xiin bi ñuy bàkk ak yu mel noonu, maanaam ci kappaaram lañ ko mënee daal.
Am na benn album boo jot a génnee moom Daouda, ndax yow yaa ngi préparé waat beneen album wala jamono ji moom yaa ngi limité wu ci benn album boobu noonu? Kon laaj boobu noonu moom lañ amaatoon pour laajaat la ko.
Laaj boobu nga laaj moom macha Allah sawar nañ cee tontu bu baax a baax, parce que bari na ñoo xam maanaam saa su ne ñu ngi ñu koy laaj. Nab nabe nañ ba ñu génne suñu premier album, yaakaar naa biñ ko génnee ba léegi war na am un an wala mu ëpp ko. La 11 mars 2017 lañ ko génne woon ci kàttanu Yàlla, maanaam ba macha Allah góor Yàlla yi fàggoon nañ ko bu wér a wér. Ak saa yëkkoon ba am na clip buñ ci tourné woon, ñu tuddoon ko sant Seydina Rasulullah, moom la ñu génne woon daaw. Yàlla sunu borom dogal na bañ defaat nañu beneen clip boo xam ne maanaam moom la ñu jaglelee, moom la ñu tuddee Murito jaajëfa Cheikh Moussa, mais boobu génnagut, di taaliba Cheikh Moussa Touré maanaam moo ko doon réaliser. Mais fi mu ne nii xam naa fekki fan rek incha Allah rabbi waaw dina génn. Mais nag ñu ngi ci yeneen projet yoo xam ne incha Allah yeneen album yu nekk sunu kanam ak sax ak yeneen single yoo xam ne maanaam maag sama groupe bi wax dëgg sa Yàlla fépp fu ñu ma woo ay cant maanaam dañuy jaayante def seen kem kattan ànd ak man fépp fu ñu mën a woo ci ay cant maanaam ñu dem fa. Ñoom wax dëgg sa Yàlla maa ngi leen di sant di leen gërëm ci côté boobu. Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ci yeneen album yu ñu war a defaat incha Allah ak yeneen single. Waaw, yooyu yëpp mu ngi sunu kanam, ñu ngi ciy def ay jéegu daal, ay projet la yu nekk sunu kanam. Waaw, di ci sàkku nag xeebuñ ci kenn nag, maanaam bépp góoraal ñu ngi lay tàllal sunu loxo Nga ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax.
Ñu laajaat la benn question, di laajaat Baye Daouda, ndax Baye moom, Baye Daouda am na ménagère wala amul ménagère?
Boobu amate na solo. Da ngay laajte ndax Daouda am na manager. Waaw, dëgg la, waaw, am nañ manager, mu ngi tudd Pa Amadou Cissé. Yàlla dogal na maanaam mooy taaliba Cheikh Doum Tine bu nekk sa Ndar. Waaw, jëmm jooju nag Yàlla sunu borom dafa ma booleeg moom dafay junni ay tuut tànk, mooy Cheikh Doum Tine, benn taaliba bu tudd Pa Amadou Cissé, ñu gën koo xam ci Facebook bi Pa Cissé borom Gaso. Kooku mooy sama manager. Képp koo xam ne maanaam yaa ngi ci biir kër Cheikh Moussa, nga doon góor Yàlla wala nga doon xaam, nekkoo taaliba Cheikh Moussa sax ak saayikun, maanaam boo soxlaa Daouda Xiin, boo ma wooyee, bu fekkee amoon numéro sama manager bi, maanaam dama lay jox numéro am, nga woo ko wax ak moom. Ak saa yëgoon ci biir loola, góor Yàlla li ñuy jëflanteeg ñoom, ah, ñun moom dañoo nekk ci mission, te maanaam sikar bi ñuy def nii maanaam mission la ci ñun pour maanaam yaatal liggéeyu Cheikh Moussa. Ba tax na tey jii maanaam du ñu sas kenn ñu ne ko lii ma maanaam nga am programme nga wax ñu ko, duñ la wax ne lii nga ñuy fay, déedéet. Maanaam sikar bi ñuy def nii maanaam jaamu Yàlla la ci ñun, dañ ci am maanaam plaisir bu rëy boo xamante ni maanaam lépp lu nit mu yëkkati ci xaalis ak lu mu mën a doon jox ñu ko, wax dëgg si Yàlla maanaam mënu koo fay. Ba tax na tey jii duñu laaj kenn dara, maanaam liñ lay laaj maanaam paas ak fu mu mën a doon, paas rek lañ lay laaj, maanaam aller retour ak fu mu mën a amee, maanaam ñu jaayante ko. Mais des fois wax dëgg si Yàlla am na ñoo xam dañuy jox paas, mais des fois éléments yi may àndal maanaam dañuy dem ba des fois dañuy am jafe-jafe ci wàllu paas. Ñun sax ñooy mujjee takkale génne suñu poos wala sama manager bi di Pa Amadou Cissé, wax dëgg si Yàlla di ko siyaar, di ko nuyu ab de passage. Waa des fois ñooy génne suñu koom, amaana waa ñu ko ñu jox ko tout tànk yi nga xam maanaam ñoom la ñu àndal, ba tax bu ëllëgee ñu mën a sawar ci di ànd ak ñun. Mais ñun laajuñu kenn dara. Waa ci liggéey bi daal foofu lañ ci toll. Saa su ne sax maanaam damay yàkkamti sax biir kër gi maanaam ñu am programme ba ñu wax ñu ko, maanaam dem bi ñu fay dem, jaayante bi ñuy jaayante, dugg oto wala dem dikk, loolu maanaam mission la boo xam maanaam Yàlla sunu borom moo ñu ko teg. Maanaam mënoon na koo jox keneen te bu boobaa duñ ci mën dara, mais nag comme que Yàlla nattoo nañ ko, ñoo xas a kalaame sunu bopp, waaw, sant Yàlla lañ ko def. Ba tax na képp koo xam maanaam am nga sa bés, moo xam cant, moo xam ngénte, moo xam céet ak lu mu ci mën a doon, xeebuñu bésu kenn. Maanaam képp koo xam ne am nga bés daal, boo ñu woo, moo xam conférence, wax dëgg si Yàlla boo ñu ci wooyee maanaam dañuy jaay lépp, maanaam bàyyi suñu liggéey, maanaam ñu jaayante ngir Yàlla ngir dem ca loola.
Waaw, muy daara Cheikh Abda, daayira Maam Cheikh Omar Ndiour Aboori Dial. Mu mel ni am na ñi nga xamante ne ay sikarkat lañ ci biir daara jooju, ku mel ni Soxna Ngóoni ak ki nga xamante ne mooy Mouhamed Sip moom. Kon Baye Daouda, nan lay dundee ñaari góor Yàlla yow nga xamante ne ñoom itam dañuy yeewu ci wàllu zikrullah?
Waaw, aka saykun, waaw, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax. Mën naa laa wax ne ñooñu seeni jëwriñ laa ci pays bi, wax dëgg sa Yàlla, parce que sama kanam la ñu jëlee tarbiya ba ñu ànd dox ci ba sunu jon tey. Mais ci biir loolu mën naa la wax ne ay jamono ci ginnaaw ñoom avant ñuy yëngu ci wàllu sikkar, mën naa la wax ne daan naa dem cant, maanaam damay sikkara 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 sikkar ba, parce que cant yi jamono jooju dama daan def sikkar bi deux parties. Su ma sikkaree première partie, ñu waxtaan ba pare, fajar gi ma sikkaraat. Mais dama daan dem ba damay kawate, damay sonn sonn goo xamante ni maanaam su ma demee ba am samay rakkum taalibe yoo xam maanaam ñu ngi ànd ak man, saa bu ma gëstoo gis leen, ah, wax dëgg sa loolu sant Yàlla laa koy def. Wax dëgg sa Yàlla doon na ñoo xam ne ma nag ñu yaru lañu, xajoon nañ ma ci lépp. Tey ji maanaam su ma leen nee nañu ànd def lii, dañu ànd ak man ci loola. Ku mel ni Mohamed John, ñu gën ko xam ci Mohamed Sips, moom tamit génne woon na single lu mel ni ki daaw, mais jamono ji moom dafa tukki, nekkatul Sénégal jamono, mais saa su ne ñu ngi déggante. Soxnaam itam di soxna Ngóone Ñaa, mu doon jàmbaar ci pays bi. Mën naa laan biir kër Cheikh Moussa bari na soxna yoo xam ne maanaam tey ji ci wàllu Baye Fall dañuy koy roy ci moom, dañ koy bëggee bu wér a wér. Te wax dëgg sa Yàlla mu doon jëmm joo xam ne mi maanaam ku ñàkk ki ñaan la, ñu ngi ànd ak moom ci àndeen bu rafet, yemul ci ñaari ñooñu yëpp kese.
Ku mel ne Buuba, ñu gën koo xam ci tempo Buuba, kooku itam day sikkar. Am na keneen itam ko am maanaam ndëri la tudd. Waaw, Yàlla sunu borom defal nañu loo xam ne maanaam bar nañu ay góor Yàlla yu nekk ci biir kuréel gi ak saay kon maanaam mën nañu sikkar sikkaru xiin, macha Allah. Maa ngi dund ak ñoom ci dundeen bi nu mu gën a rafetee, macha Allah. Jàmm rek lañ sëkk. Saa bu ñu demee cant wala daayre, su ma sikkaree pare, maanaam ñoom lay jox ñu barkeelu ci sikkar. Ak ku ñu xamut, ñu ngi lay bëggee bu wér a wér, di la ñaanal jàmm, di la tàllal sunu loxo. Lépp loo xam ne maanaam xalaat nga ko te mu rafet, nga war a ànd cee, nga war ci ànd ak Daouda Xiin ak waa benn galeñ ak saa, ñu ngi lay tàllal sunu loxo nga ñëw, maanaam ñu ànd liggéey ko. Maanaam tàllal nañ ñëpp loxo ak saa ko, ñu ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Nga am maanaam mooy sama manager bi di Pa Amadou Cissé. Maanaam képp koo am maanaam soxla nga Daouda Xiin ci lu mel ni ay canta wala cérémonie officielle wala lu mel ni ngénte wala céet ak sa wala conférence, nga yittewoo fa waa benn galeñ ak Daouda Xiin ak saa, kon dama leen di jox numéro sama manager di Pa Amadou Cissé: 77 la 559 81 57 ak sa 77 559 81 57. Waaw, képp ku soxla Daouda Xiin daal, boo ko contacté ak saa du maanaam di nga ko jot.